Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne rek Birame Souleye Diop daal dina koy yëkkati rek, jagleel ko ki nga xamante ne rek moom mooy Youm. Moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di wax moo dina nag yéen daal da ngeen a mel ni rek dëgg da ngeen a bokk ak moom, waaye nag mënu leen dëkk ak lii di dëgg, ndaxte dafa jaar gauche ngeen jaar droite. Di kàddu yi nga xamante ne rek Birame Souleye Diop daal dina koy yëkkati, ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi def ñaawteef, tur fi deret, def fi ay crime, tey jii nag ngeen toog rek di wax loo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Di kàddu kii di Birame Souleye Diop, ne nag kii di Youm moom si jëmmi boppam rek dafa daal di sore ak dëgg, ndaxte nag dëgg day jaar gauche mu daal di jaar droite. Nee na ko nag naka rek ngeen di waxee li nga xamante ne rek moom mooy ab nit ak koy naka la ñuy waxee koo xamante ne rek du wax dëgg, nekk laaj bi nga xamante ne daat na koy samp, ndaxte nag ñoom ñooñu daat ne xam ne bu ñu nekkee ci donkaasi gi ba nëgëni rek jot nañoo arrêté lu toll ci 1900 détenus yoo xamante ne dañ leen tëj, mu nekk ay ndaw, am ay soxna, am ay mag, am ay étudiants, nekk ay sénégalais yu engagé, nekk tamit ay sénégalais yoo xamante ne ñu diñ lañ, ñu courageux. Ci naka noonu nag ba ñu nekkee ci donkaasi gi daat nañu nemmeeku 80 nit yoo xamante ne rek ñàkk nañu seen bakkan, ndax ñoom ñooñu nag dem nañ rek jébbal njaal kenn ku ci nekk sa njaboot. Ne na ko nag bi ngeen nekkee woon ci président groupe parlementaire bi, ñun amoon nañu opportunité ak occasion di sàkku une minute de silence ngir ñaanal ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy woy dawlu yi, ku ci mel ni kaawu Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ndax yéen Youm mosoon ngeen ne xalaat rek requête bi nga xamante ne def ngeen ko nag laata rek ngeen di dëggal ab jëf joo xamante ne rek nekkul jëfu doomu aadama, ban indifférence ak mépris bi nga xamante ne rek moom ngeen amoon ba bañal ñu nag li nga xamante ne rek moom mooy boobu le mbir. Nee na ko nag yow Youm, yow si sa jëmm bopp rek dafa mel ni da ngay daal di fàtte ci jamono bi nga xamante ne rek nekkoon nga ministre des forces armées, ndax mosoon nga posé ab acte boo xamante ne rek ngir mën a xam lan moo waral nag kii di Fulbert Sambou daal di dem ci anam boo xamante ne rek anam bu doy waar la, rawatina nag ki nga xamante ne rek moom mooy Didier Badji, mu nekkoon ay hommes yoo xamante ne rek ay service la, ci seen service la nekkoon. Ndax mosoon nga xalaat rek lan moo waral nag seen ko faatu ci mbir mu nu mel nag? Nee na daal yaakaar na ne député yi nga xamante ne rek ñoom ñoo am tey ji courage nag dinañu fexe rek ba mbir mu nu mel nag ñu daal di ci indi ay leeral, ndaxte am na loo xamante ne daal boo xoolee ba ca biir rek ña ngi koy daal di làq nag. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek ki fi nekkoon ministre des forces armées moom ci jëmmi boppam rek disparition bi nga xamante ne rek ay personnel militaire def nañ ko nag, terewu ko lekk, terewu ko naan, terewul ko def leen, jot na nag ñu daal di xam rek ñen ñooy coupable li, ndax Sénégal ci jëmmi boppam rek soxla na ko. Ci ndaka nu ne nag lii di loi amnistie bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko voté te nañ amul benn député Pastef bu ko voté nag lu dul ñoom ñooñu, ñoom ñoo ko daal di voté ngir dëggal nag kan la ñuy couvrir, maanaam loi boobu nag ginnaaw bu ñu ko voté rek kan la ñuy protéger ak ban intérêt rek lañ ci am. Di kaddu yi nga xamante ne rek daal na ko koy laaj, mu daal di fàttali nag ne ko bu fekkee da nga fàtte nag mën naa la wax foofa ca pencum ndaw réew mi, yow Omar Youm, yow si sa jëmmi bopp rek daal di ngay wax ne ñun ay criminel lañ, ay saay-saay lañ, ay lu ne nga nu nekk accusation yoo xamante ne rek tey jii daal di woon nga koy jël nag teg ko ci suñu kaw ginnaaw nag bu bal bi tourné, ndax bu ñu ñëwaatee rek ak bêtises yi nga xamante ne moom ngeen fi jot a def te bokkut ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne rek tuddul ko. Ne nag ma ngay daal di fàttali lii di loi amnistie bi nga xamante ne rek voté nañ ko ci biir réew mi, amul benn député Pastef boo xamante ne daal dina koy voté, ak crime yi nga xamante ne jot nañ ko fi def nag ak deret yi nga xamante ne rek jot na fee tuuru. Kon nag xalaatuñ benn yoon rek ñoom ñooñu di jàllale ab loi boo xamante ne rek dafay daal di ragg yooyu lay jëf ci mbir mu nu mel nag. Nee na kon nag mbir mu nu mel naam sax voté nañ, waaye réclamation bi nga xamante ne rek moom la ñu bëggoon moo dina nag justice daal di def liggéeyam ci njaboot gi nga xamante ne ñoom ñoo daal di faatule. Bu ko defee rek ñu mën a xam ñen ñoo nekk ci ginnaaw yooyu lay ñaawteef, rawatina nag ñoom ñooñu mosuñoo voté rek boobule loi, waaye négociation ak menaces yi nga xamante ne rek doon nañ leen ko menace. Ne nag mu fàttali la circonstances yi nga xamante ne rek ñenn ci responsable yi waxoon nañ ko ngir ñu voté. Bu fekkee ne nag yëf yi voté wuñ ko nag du favorable benn yoon ci seen côté, ndax ñoom ñooñu nag mosoon nañu ko retiré. Ne la tontu bi nga xamante ne rek moom la cay daal di sàkk moo di ne nag ñoom seen loi bu ñuy voté woon nañ ko daal di xoolaat bu baax a baax, ndax histoire bi nag dina daal di leeralaat lépp. Bu fekkee ne rek dañoo daal di fàtte nag moom mën leen fàttalil mu nekk kat yoo xamante ne rek daat na koy yëkkatu ne ko.
Ko nag seen dijji ak seen fabrication ak seen ñàkk wax dëgg yi nga xamante ne rek yéen a ko doon def moo tax nag ngeen voté loi bu nu mel. Waaye amul benn député Pastef boo xamante ne rek yaa ngi incarné sagesse nag di jéem a voté mbir mu nu mel, ndaxte nag yéen a nekkoon ay véritable délinquant ci bit réew mi, yéen a nekkoon def yenn ñaawteef yi, yéen a nekkoon di neutraliser. Jot na nag ñu daal di jeex ak tàkk ak yéen, wan leen statut bi nga xamante ne rek amoon ngeen ko, ndax jaay doole nag moom ngeen doon def ba def li ngeen def. Te ñun nag lu ñu fi nekkee rek mooy défendre ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victime yi, waaye nag xalaatuñu fee nekk rek di protéger ay wayu, ay saay-saay, ay defkatu ñaawteef. Di kàddu yi nga xamante ne rek dat na koy wax. Moom nag yemu ca, nee na ko principe, règle yi nga xamante ne rek mooy wane innocence ak accusation yi nga xamante ne def ngeen ko ay doomu aadama yu bari, yéenay commandité, yéenay complice, yéenay criminel, yéenay faat ba noppi, yéenay nekk seen avocat, jël ab rôle boo xamante ne rek bu ko xoolee ba ci biir rek rôle sacro-saint principe la. Mu nekk mbir moo xamante ne rek da leen jaral nag ngeen fësal wala sax ngeen innocenté yëf yi. Nee na ko nag suñu logique daal lenn kese la, mooy xalaatuñu fee tout deret, te lii di loi amnistie bi xalaatuñ ko fee bàyyi, ndax ne nekk na loi boo xamante ne rek da ngeen ko voté woon pour protéger seen bopp wala sax pour protéger ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy defkatu ñaawteef yi. Kon nag duñu fi voté loi boo xamante ne dafay protéger victime ba noppi nag wala nag di duñ fi nekk di voté ab loi boo xamante ne rek dafa war a protéger. Buñ fi nekkee di voté, dañuy voté ab loi buy protéger li nga xamante ne moom mooy victime, waaye dañ fi voté loi boo xamante ne rek dafay protéger ab délinquant, ab bandi, ab woyu, ab saay-saay. Di kàddu yi nga xamante ne jàtt na koy yëkkati. Nee na ko yëfi nag boo xoolee ba xool rek lu simple la, ndaxte nag effort logique yi nga xamante ne rek ni ku ko dégg daal di koy xam ak cohérence bi nga xamante ne seen position ci lañ nekkoon di yàgg défendre yëf yi nag ba nëga ni moom la ñu défendre. Ne nag criminel yi nga xamante ne ñoom ñoo fi tuur deret nag jot na rek ñu daal di koy layoo ci attente yu nu mel, ndax yum yow si sa jëmmi bopp yow yaay wax lool. Di kàddu yi nga xamante ne rek Birame Souleye Diop daal dina koy wax. Ne na ko sa petit texte bi nga xamante ne rek ay nombre important, ay gros mots kese nga fi wax ak ay accusation yoo xamante ne tegoo ko fenn. Jot na nag nga daal di ànd ak dal ak yar, daal di xam bu baax li ngay wax, même bu fekkee ne sax da ngay daal di wax nga réfléchir tuuti mu ànd ak intelligence. Di kat yi nga xamante ne rek Birame Souleye Diop daal dina ko koy wax. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ lay raw.